La ma ci gën a metti nag moom mooy Sonko dégage, te dégager seen sëyi ndey yi moo gën a yomb Sonko dégagé wu.
Lii moo waral nag waa APR yi depuis 2 jours yi nii amuñu jàmm ci lii nga xam te ne si moom la leen làmmiñu daaru wax. Naqaru na leen ba fu naqari yam, ba ci sax ma ciy gis yenn patriotes yi di bind seen ay page Facebook naan dañuy ñaawlu lii nga xam te ne si lii la làmmiñu daaru wax. Yéen ay naafeq, yéen ay naafeq dëgg. Mais tey kii li mu wax, lan moo ci nekkul dëgg? Loolu laa leen laaj. Li nga xam te ne si loolu la làmmiñu daaru wax, yéen ñi koy ñaawlu ñëpp, toog leen ngeen jàngataat, ngeen xool ñi nga xam te ne si ñoom ñoo nekkoon démb ci manifestation ba, ñan genre nit lañ. Mais li mu wax loolooy dëgg. Ay màggetu caga, ay nit yu perte, ñoom ñoo nekkoon ci manifestation ba. Te ku weddi lii mooy wax, jëlal kenn ku ci nekk ci nekk ñi nekkoon ci manifestation bi, nga teg jëmmam, nga décortiquer nit ki mooy kan. Su boobaa ngeen xam kii li mu wax dëgg la wala du dëgg. Gis nga, gën leen seen yëfi naafeq yi ngeen nekk. Yéen waa APR nag, lii war na leen jàngal leen mooy ñun Pastef mosuñoo xaj seen kaw te duñ mës a xaj seen kaw. Seen coow li muy rëy rëy rëy, kenn nit moo génn fay ko, ngeen arrêté tourner au débat ci kaw kooku. Kenn nit tamuy làmmiñu daaru, kenn génnul wax ci yéen seen manifestation bi, kenn jàllu leen baat. Moom kese moom moo génn jàmmaarloo ak yéen, ngeen rëpp. War ngeen a xam ni kon yéen motoo leen ñu sax xëy ba ñuy mat gon. Te li mu wax ci vidéo bi yépp dëgg la, lii mooy dëgg. Yéen ay nit yu sàcc alalu askan wi ñaata at, pendant des années, toog ci kaw askan wi di def lu leen neex, tey ñu jàpp leen, ñaf leen ci kaso bi, ngeen génn naan da ngeen di kaasal ñooñu, ay détenu politique lañ di duul. Gën leen seen yii ngeen nekk. Gis nga réew mi, xam nga yéen lan moo leen ci nar a sonal? Mooy ñun dañoo fekkee démb.
Yo, salaam les patriotes, partagé leen di kul naay jot ñi seen xol am tuuti leer, xëy na ñu tuub, mais ñi seen xol la dem kurus, ah, ñu gën a mer rek. Budget bi état bi def ci agriculture bi Sénégal di Sénégal ba léegi, benn nguur defu ko ci agriculture. Budget 2025 2026, état bi def na ci 130 milliards ci agriculture. Li day wane ni jox na yitte agriculture dëggantaan, bëgg nañu am autosuffisance alimentaire. Nguur yi passé dañ dem jéggaani, dem bitim réew, di jël dund bi di ko dugal Sénégal, di génne ay milliards pour dem jëndi loo xam ne mën nañ ko béy suñu réew. Xool leen, def na léegi 6 mois xam 7 mois, soble, pomme de terre génn ñu ci biti naan dañ koy jëndi. Déedéet, lépp fii nañ ko béyee Sénégal. Te pourtant Korité romb na, Tabaski romb na, Màggal romb na, Gàmmu romb na, déggoo leen soble manqué na, pomme de terre manqué na. Sénégal nañ ko béyee. Man maa ngi Maroc, ma naan fii Sénégal, mais comprendre leen rek, demee ni maa ngi Sénégal, sama xel bi yëpp mi ngi Sénégal, jëmu jaa nekk Maroc rek. Xool leen lii, 130 milliards budget ci agriculture, état bi économisé na 2,3 milliards ci engrais bi, 2,3 milliards. Nguur yi passé, est-ce que engrais bi sax dëggantaan demoon nañ ko jox béykat yi dëggantaan, ay béykat? Est-ce que ñenn ñi daaw ñu ko doon jox seen militant wala ñu koy jaayaat? Désordre total. Xooleen ren dañ ko séddale séddale bu jaar yoon, gars yi économiser 2,3 milliards. Nëbbu ñu ko askan mi de, buñ neexoon nëbbu ko.
Fekkee tey xam li baax, xam li bon. Ba tey ñi ngeen di àndal sax, yéen jël leen teg leen seen kanam te yaakaar leen ñu ànd ak ñoom démb, xam ñoom ci lan la ñuy dox. Loolu moo leen nar a sonal, xam ñoom yan genre nit lañ ak ci lan la ñuy dund. Moo tax fii mënoo leen fee am dara. Ñun ñoo fi nekk, gis nañ lépp te dox lépp, toog nag jàkkaarloo ak yéen. Loo leen teg ñu daj yi teg na le. Bu dee nag sàcc yi ñu jàpp ñoo leen xañ jàmm, ngeen di rëppi rëppi, justice dina def liggéey seen kaw te doo leen ci mën dërëm. Te nag bu yow ngeen waajal dem uti énergie bu doy de, lii laa leen di conseillé.
Uti leen énergie bu doya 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 doy te ngeen ñëw fas yéenee jàmmaarloo, te ngeen xam ni rapport yaa ngi gën di génn, dinañ gën di dénoncer ñii gën a jàpp doomeraam di leen dugal ci kaso bi. Lii nag moom mooy dëgg. Bu dee ay imbécile yoo xam te ne si dundee alalu askan wi, noot askan wi, sàcc alalu askan wi, tey moom ngeen génn ne yéen ñoom ngeen di kaasal. Préparé leen seen bopp de, te ngeen booloo nag, yéen opposition bi, yéen ñëpp booloon ngeen den benn ak foo leen mënti jóge, préparé leen ngeen toog. Yéen ñëpp kenn par kenn dina leen jàpp ñaf seen ndey ci kaso bi, coow li jeex. Réew mi moom Sonko à vie, Diomaye à vie, 50 ans yi moom dañ fi toog ba mu mat, mënoo leen ci dërëm, ngeen génn naan Sonko dégage. Yéen ay imbécile, yéen a perte doo ma raam.
Mais déedéet, dañ ko wax askan bi des na, askan bi dañuy liggéeyal daa des. Ñu ne askan bi économiser nañ 2,3 milliards. Léegi loolu xaj na feneen. Enregistré nañ plus de 41 000 producteurs, béykat. Li yëpp ci organisation bi, digitalisation. Dañoo bëgg a xam léegi diw moom terrain bi lii lay bay, et cetera et cetera, mu leer nañ, ñu xam ñaata béykat ñoo am. Bu ñuy séddale engrais yi du am ay njur njaaj ay et cetera. Dañuy xam kii ñi koy jox béykat la dëggantaan, te moom lii lay bay, dugub wala ceeb wala et cetera et cetera. Gaa yaa ngi def effort bu mag, moins de 2 ans. Gaa yi 1960 ba léegi di Sénégal di Sénégal ba léegi, gaa yi actes yi ñu teg moins de 2 ans, gaa yi teg ñu ko ba pare, am ñu jóg naan gaa yi liggéey ñu. Si ay caaxaan dëgg ngeen nekk yéen colona yi. Contre saison béy nañ plus de 46 000 hectares ceeb. Contre saison mooy saison boo xam ne du saison des pluies, maanaam béy normalement. Gars yi Sénégal bi yàgg ba dañ daal xaar mu taw ñu mën a béy normalement. Xëy na am na ñu doon béy si bu nekkul saison des pluies, mais xëy na bëriwul woon. Mais ñii def nañ organisation ba béy plus de 46 000 hectares contre saison, maanaam nekkul saison des pluies, mais ceeb Sénégal daf ko soxla. Sénégalais yi ceeb nañuy añee chaque jour. Lijjanti nañ naka nañuy def pour béy noor ak nawet. Kulnaay nekk leen nit te génn si li ngeen nekk seen tappale yi. Yéen a gën a xam ni sax ñii ñu ngi liggéey, saboté rek moo tax fu ñu leen gis ngeen ngi manipuler et cetera, mais seen biir xol xam ngeen ni gaa yaa ngi liggéey.
Man daal gars yi maa ngi leen di siyaare, waaye leen bëggee di wax ne li may conseil bépp patriote, maanaam la taaka léegi ngay taf ku mel ne PDF fenkat bu mag boobu, la taaka ngay def ngay taf kii. Léegi xoolal nañuy jël président Ousmane Sonko di ko taf mu fees dell ci réseaux sociaux yi. Barke Cheikhul Khadim, gis nga bis bu ñu ko defee gagné bataille bi à 100 %, parce que xoolal africain yi partout dans le monde ci Afrique foofu dem ñi ngi sagoo président Ousmane Sonko. Sénégal kese laa gis, Sénégal kese laa gis ay nit yu bon toog fii di saaga président Ousmane Sonko. May wax ne ñun ñi nga xam ne maanaam ñun président Ousmane Sonko lañ gëm di ko topp, Yàlla suñu borom suturaal ñu ba bokkuñu ci doomu xaraam yi nga xam ne tekkiwuñu gat. Dégg naa barki dem koy menacé làmmiñu daaru, barke Seydina Mouhamed, may nañ la lépp, mais gis nga làmmiñu daaru sunu bakkan ñu ci teg, barke alxuraanul karim. Daaru lay waxal, président Ousmane Sonko la gëm, këfu ci réewu ci lu waaye di wax, waxal li nga bëgg a wax, mais menace ko moom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Barke alxuraanul karim, moom laa am jaar kenn du ko menacé. May wax ne nanu gëm président Ousmane Sonko, topp ko di ko liggéeyal, barke alxuraanul karim. Man de wóor na alxuraanul karim, président Ousmane Sonko fu ma toog am nataalam laay wane, moom laay doxe, moom laay waxe, du ma ci kaf, du ma ci ree.